Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Tënk yow daal kenn mun laa woo ba jot la.
Billaay, sama téléphone bi, yow xam nga ne silencieuse laa koy te depuis ba ma ñëwee ba tey damay wër rek, fu ne maa ngi fay dugg.
Moo taxit dama laa woo.
di wër mbokk Yi yaa ma gën a xam te koo dem nuyu la mu mere la.
Wër gi nag danga ma cee war a boole ñu wàcc xew mi.
Non, yow xam nga ni maa ngi yow ñëw far. Du dèjà maa ngi nii ñëw.
Damaa sonn, dama laa xaar ba sonn, gisuma la, ngay Doogaa ñëw.
Waaw, ñëw naa. Léegi ñëw naa, jeex na.
Waaw, baax na, jeex na. Xew mi daal laa bëgg ñu Wàcc ko.
Mais namm naa la.
Gis nga ay namante dañ koo jël teg ko fee. Ci xew mi laa waxal, ci xew mi jànk, waxal ci xew mi.
Xew mi xam nga ne duma si silib caaya laaj.
Waaw, loolu laa bëgg a dégg nag.
Xew mi yow dañ koy xew ba mu neex.
Loolu laa bëgg a dégg.
Xam nga ne yow boo xewee moom kenn dootu xewati ci àdduna. Yàlla def na loolu.
Man rek ma xewee damay wàcc Thiès ba zéro.
Waaw, dëgg la, mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Waa, ana sëñ bi ba tey wana guma sëñ bi yow.
Yow loolu day problème. Maa la koy wan ak jàmm.
Won ma sama jëkkër ji ma xool ko.
Ma ne la maa la koy wan, maa koy woo mu ñëw fii, woo la nga ñëw fii ñu yendu ba ngoon ma présenté la ko.
Baa buuna.
Waaye yow man danga maa xamee dugg ci ku ñaaw.
Ah, moo ma jaaxal.
Laay man noirceur de benn laa yor. Bëri doole.
Mais yaa ngi belli.
Ah. Wàcc xew mi.
Yàlla baax na.
Instant bi ñu ngi ci préparation xew mi.
Waaw, loolu la de moom, affaire yi moom nànk-nànk rek. Yàlla baax
Ay waxuma loolu sax, maa yow ba tey waxtaan nañu ci sa divorce bi. Te ba nga divorcé ba tey jànk leeraloo ma dara.
Waaw, loolu de dëgg la, mais xam nga rek voyage bi maa ngi waxtaanuñu ci dara, mais nag ça va aller parce que jànk.
Xam naa li ngay bañ kuma ngay mer. Xanaa boo meree man damay am problème.
Man tamit sagu bi rek.
Ah mais c'est loolu, jigéen sagu la am. Moo tax il fallait que ñun ñu leen di comprendre.
Dama leen mere léegi tourné waat sama xel nekk si yow, dama xam nan laa def.
Ma xam naa ne man loolu daf maa leer, mais kontaan naa.
Maa gën a bég.
Toll nii maa ngi bëgg a dugg ci biir xawsu bi, mais xaw ma nu may duggee. Ah ndeysaan, moom moo ëpp yërmande nag ci man. Ndeer, Ndeer.
Man la.
Loolu Toos, yow lan moo xew?
Fitna rek, billaahi, fitna rek.
Waa Toos, fan nga ne woon?
Ana Sala?
Sala mu ngi ci biir, mais foo ne woon?
Man daal ndeer fi ma newoon moom, xam naa ne bu ma yëgoon toog fii ndeer, xaw nan maa rey ci àll bi, billaahi wallaahi, xaw nan maa rey ci àll bi. Loo yaakaar ci coono daj naa ko ci àll bi. Gannaaw ba nag yéenay samay jarbaat, erreur amoon na, ndax ni ma fi génnee xam nga ni man mii sax neexuma, man mii sax neexuma, mais gannaaw ba reconnaître naa ko te et puis assumé naa ko, ma bëggoon a ñëwaat ci biir xawsu bi.
Yow génn bu ñaaw bi nga génnee ci gàlle bi, may dégg rumeur, dégg na da ngaa am sa benn néeg fat di fa fat ay xale yu jigéen. Man info man woo laa fa passé, woo naa la fii téléphone.
Kenn la rek, kenn.
Déedéet, déglu ma, laa fa passé woo naa la téléphone, nga ni ma fu ne nii, ma ne la nijaay foo ne, nga ni ma maa ngi xaw ma lan, ma ne la bàyyi xale yu jigéen ñi ngay fat, nga wax ma lu ñaaw ci téléphone. Bu ko fàtte, fàtte xaju fi.
Même man fàttewu ma ko sax.
Kon xam nga. Mais nijaay, loolu nan nga ko mënee?
Benn xale bu jigéen la, du ñaar du ñett, kenn kese la moo ma fat këram. Yaa ngi dégg, maa ngi moom bi ñu nekkee ci néeg bi nag ay njàqare rek laa fa doon am. Fi mu toll nii sama bëti wóom yii ak sama toston yi ak sama teq jara yëpp la xale bu jigéen bi muucu. Amul guddi amul bëccëg. Moom daal fu ma nee nii mu ne ma kaanu alifas, heure bu ma nee nii mu ne ma kaanu alifas. Damaa alifasa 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 alifas bay bëgg a dee.
Nijaay, lu mu mënti doon, bu dee benn xale bu jigéenam, ñaari xale bu jigéen, loolu suñu yoon naw si. Mais loolu moo dul yoon, loolu moo dul yëfu kilifa. Yow kilifa nga, am na loo xamante nii dafa ñaaw si gis-gis, waxantuma la xalaat. Comprendre nga? Suñu nijaay nga nag, mënuñoo am lu la sut.
Waaw.
Ndax yow rek lan dese fii si. Yow dong lan fi dese.
Dëgg la, dëgg la.
Mais tamit daa am leneen lu des loo xamante ni nii. Nijaay bi nga koy wax, xanaa seetoo ci Yàlla.
Muy la?
Nijaay Seex.
Nijaay Seex.
Waaye ñoxo mbaay.
Ñoxo mbaay.
Ñoxo mbaay ñëw na fi laa fa passé.
Kooku ay yaxam seey na nga ñoxo mbaay ñëw na fi.
Ay nijaay, ñoxo mbaay ñëw fi gane sunu fi.
Eh, da nga may.
Ñoxo mbaay def na fi une semaine nijaay fii ci kër gi.
La ilaha.
Nijaay, yow li nga doon wax yëpp naan ñoxo mbaay dee na, nijaay Seex dee na.
Maa ko sang.
Waay waay nijaay, bay ma waay nijaay, xoolal ruus naa la de.
Non.
Ñoxo mbaay ñëw na, Seex ñëw na. Ñëw na ci biir gàlle bi. Eh nijaay, wuy ma ni Seex ñëw na ci gàlle bi, laaj na la, nee na yow ba nga gëj a dégganteeg moom, ndax nee na yàgg na. Moo ñu ko wax, nee na ba nga gëj a dégganteeg moom yàgg na. Xam naa ne nag boo fekkante woon ak moom fii, xam naa ne yéen ñaar du neex. Ndax xam naa ne bu boobaa dina la song, ndax nit nga ñëw, nit di dund nga accusé ko ni dafa dee.
Waaw, baax na.
Nijaay, noo ko mënee kuy dund nga ni ko daa dee?
Man bu dee da ngaa bëgg ma bañ a ñëw ci kër gi, nga teel ma ko wax, man ma delluwaat. Mais man du ma dellu fa ma jóge woon, dinaa dem feneen. Mais problème bi mooy Seex dee na, Seex dee na. Maa ko sang.
Waaye nijaay, Seex deewul, Seex ñëw na.
Waaye maa ko sang, dafa ko Ma Seex
ñëw na. ñëw na. Xam nga man lu ma la wax doo ko gëm, mais Saala dina la ko wax. Ban bàmmeelu Seex? Seex ñëw, xanaa kon Seex ñaari bàmmeel la am.
Seex day duul, Seex dee na.
Ba li nga wax waaye nijaay.
Kaay ma yóbbu la ci bàmmeel Seex.
Xanaa Kon xanaa kon Seex fantôme la, xanaa kon Seex fantôme la.
Seex day duul, Seex dee na, Seex day duul. Bu ma fekkee fii naa ne ko Seex dee nga, Seex dee na, mais lan la?
Waaye nijaay, nijaay, wuy ma, xoolal lu ko gudd si mbedd lan ne yuuxu yi jaru ko. Seex mi nga waxoon dee na, Njoxombaay mi nga waxoon dee na, c'est arrivé, ñëw na. Xam naa nag Yàllaay def fekkante woo leen fi, moom ñibbi na ndax daa am c'est urgent moom it, comprendre nga? Mais am na yoon yoo xamante ne dafa ñaaw, dafa ñaaw. Le problème a nekk nag yooyu nan ko fàtte yi nga fi def ay détails, xëy na da ngaa juum.
Dee ba pare di sonal nit ñi.
Deewul, mu ngi fi, mu ngi dund. Bàyyi waxu dee, waxu dee nag laay bañ a dégg.
Waaw, amul problème.
Deewul.
Garaaw.
Waaw, mu ngi fi, comprendre nga? Nan tourner au page.
Waaw.
Comprendre nga? Xam nga lan la woote Yàlla gën bu nit. Man dama la soxla woon.
Waaw.
Xam naa ne moom nu mu mënti def, boo ñëwul woon dinaa la wëri. Dan may waaj a may jabar.
Alhamdulilah, man sax loolu laa gént, parce que man sama gént du ma nax. Fee ma nekk amoon naa fay njàqare nag, mais mënoon naa ko maîtriser, mën naa toog maîtriser ko. Lu xale bu jigéen bi baax ma ngeer ko, mais damaa xam ne li ma gént dafa méngoog li nga ma wax nii, moo tax ma dagg jéng yi ñëw. Léegi li ma bëgg mooy nanu waxtaan ci loolu. Bu mënee yemb yéen, man maay seen nijaay. Fii lu fi war a dugg man dama koo war a yëg, lu fi war a génn dama ko war a yëg. Ba tax na ma war a toog fii man magal leen ci kër gi. Bi ma demee nag ba xalaat loolu, ci laa bàyyi woon li may def yëpp ñëw. Léegi nag maa ngi jéggulu, yow moom neex ngaa waxal, yaa ngi dégg. Mais kee nga xam ne mooy sab seex, damaa bëgg nga teel koo use, wax ko li nga koy wax, mu bàyyi lépp mu sedd. Ma ñëwaat ci biir xaws bi, ñu toog doxal li ñuy doxal.
Close. Ah, Saala jëloon na sa néeg.
Waaw.
Commencé woon na ko peinture, def ay entretien. Saala moom it day waaj a takk jabar.
Kon yéen ñëppay takk.
Waaw, dañuy waaj a takk. Le problème a nekk mooy, xam nga ñuy def, Waañ wa la ñuy déménager. Non, non, nijaay, dañuy waxtaan rek. Wa déedéet, déedéet. Waañ wa la ñuy déménager. Peinture ko, entretien ko, waañ wa comme pantere rek. Na fu ne ni noonu sa néeg ba moom Saala jël na benn ba, jël naa beneen ba, te faa génnul.
Yow nan ngay doonee père nga lijjanti sa benn jabar ñaf sa néeg, moom mu yor jabaram ñaf ci néegam? Man kay mën naa fanaan ak faa, du ma ko def dara, mu tëdd nee ma tëdd nii.
Nijaay, bàyyi si ngay def de, bàyyi li ngay wax. Ku doonu sa jabar nag ngay fanaanoo moom si néeg? Oui, mais le problème en est que loolu bu ma ñëwee dinañ ko lijjanti. Saalaan ci biir. Demal, man après daa am lu may dugg fii, am lu ma lijjanti rek.
Mais doo ma yóbbu?
bu kiiwee Waaw, lu ma la yóbbee? Waaye xam nga gàlle bi Saala amul benn problème. Xam naa moom dina doon surprise si moom. Ndax yow léegi dégg Saala gis la jaaxar.
Wax nga dëgg.
Dina doon surprise si moom. Garaaw bu demee, bu ma ñëwee ñu gën a waxtaan.
Moom daa mel ni lépp ça va.
Waaw, koñ moom ni nga ko bàyyee woon rek. Noonu la mel. Sama nijaay, demal, demal, bu hésité, demal, demal. Saala fa amul benn problème. Saala moom xam naa moom sa copain la, sa gaayen la. Waaw, waaw, maa ñëw, maa ñëw. Damay dugg nii rek génnaat ñëw. Waaw, maa ñëw. Sa të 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 sama nijaay mi. Noonu la man ku ma ko waxul du ma gëm, waaye heureusement man mii nga xam maa ngi waaj a takk jabar. Maa ngi doon wax naan maa ngi dem wëri sama nijaay fan la ne. Mu indil ma lii. Ak cant la. Xamu dugg génn. Dama bëgg ni nga meloon yaag Saala, bu si dara deñaat, bu yokkuwul fu ne nii, bu si dara, dara, dara deñ. Fu ne nii moom, maa Yaasin moom, macha Allah. Loolu nag laa bëgg mu continuer. Ndax fu ne nii ñu ngi dëgmal ci mariage. Te wax baaxul. Ay détails yi mën na koo yàq. Fu ne nii nan xool li ne si sunu kanam, li ne si sunu ginnaaw, nan ko weesu, dépassé ko, buñ ci tax ñëwaat. Ndax fu ne nii dañoo dëgmal loo xamante ni nii wax baaxul. Comprendre nga? Loolu laa amoon si lu ma lay wax. Yow nijaay, lan la, loo fi wut?
Ah, lu ma fi dul wut?
Yow kër gi pare nga fi de, amatoo fi dara. Fii amatoo fi dara. Ba nga demee gisatuñ la. Lan pare si yow? Lan nga fi def? Fii amatoo fi dara, dara, dara. Say bagage li nga fi amoon lépp saraxe neen ko. Fii amatoo fi dara, lan nga fi def?
Lu ma fi dul def?
Lan nga fi wut?
Mais dañ maa woo.
Ku la woo?
Xamoo ku ma woo?
Kan moo la woo? Yow kan moo la woo?
Da nga may déglu. Yow woote gi yow mii sax yaa ci, yow la gën a soxal yow. Yow la gën a soxal yow.
Wuy ma.
Fa ma newoon maa ngi doon am jàmm, mais yëg ni da ngeen di takk soxna yéen ñaar, looloo ma fi andi. Waaw.
Nijaay, xam nga lan mooy problème bi? Nijaay, kër gi mënatoo wax a wax a wax a wax ba dugg si biir kër gi. Sa làmmiñ bi moo neex. Yow nii nga fi def, annoncé nañu, annoncé ñu ni nijaay Cheikh dafa génn àdduna, maanaam dafa dee. Ñu jékki-jékki xëy suba gis nijaay Cheikh si biir kër gi.
Bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu. Nijaay Cheikh dee na, Cheikh dee na, nga am gis nañ Cheikh ci biir kër gi.
Barki démb moo Njaay la ñibbi. Boo yàgg boo ni la wuy ma, boo gaawoon tuuti da nga koy fekk ci biir kër gi. Dañ koo woo urgence. Moo tax mu dem fa, mais tuuti nga fekkante ak moom ci biir kër gi. Nga ni dafa dee. Yow xoolal, yow imaginel nga ni ku génn àdduna te kooku mi ngi dund. Yow lu wax ju bon jooju, ak yow loolu nan nga ko mënee nijaay? Yow loolu nan nga ko mënee?
Man damaa mën a nëbbu nit. Man Cheikh mën naa la wax dee na te deewul. Cheikh yor ay soxlaam, bu deewul du ko dox. Cheikh dee na.
Kon da ngay insister ni.
Waaye damay insister kay, man maa ko sang suul ko. Waaye man ki ma sang Cheikh la waay.
Sama téléphone sax dama koy nijaay, xam nga lan mooy problème? Xam nga lan mooy problème? Wax nga amul, mais bul insister ni moom moo am. Deewul, deewul. Nga insister dee na, dee na, dee na, dee na rek.
Waaw, baax na, baax na.
Nit ku deewul nga naan ko dafa dee.
Man Cheikh, dëj yëpp man fekk na ma, mais dëju Cheikh moomu ci gën a tuuse. Cheikh maa ko sang nii. Man maa ko téye sang ko, wut mbomb, wut raakol nii. Dafa didi moom, wut xeeru tànk, joos tànk yi, Cheikh sang ko ba mu set, di ko bomb nii, tilim ji wal. Sa nijaay Cheikh ku tilimoon la. May jooy jooy yu Waaw yow.
Waaw, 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 baax na nijaay. Dee naa.
Dee na kay.
Waaw, léegi man ànd naa yow.
Ils sont morts.
Waaw, ànd naa ak yow si dee ji.
Waaw.
Garaaw, léegi amul benn problème.
Ils sont morts.
Léegi deuxième bi mooy.
Waaw.
Néeg kër gi léegi dafa xat.
Waaw.
Néeg bi.
Waaw.
Bi nga nekkoon.
Waaw.
Man maa ko jël.
Waaw.
Ndeer mi ngi woon néeg bi ñu bokkoon maa ngi moom.
Waaw.
Beneen néeg bi.
Waaw.
Faa moom moo si ne.
Faa moo ci Faa jàmbur Yàlla, waaw, moo nekk ci beneen néeg bi, waaw.
Faa génne nañ ko kër gi neen. Léegi fii moom wax dëgg Yàlla pour l'instant nii ñun mën nañ laa jox xaalis nga dem luyee ji.
Man mi seen nijaay.
Waaw.
Faa daaj fii ci kono bi.
Waaw, yow nga dem nga luyee ji.
Man ma seey quoi.
Waaw, nga seey, ñun amul benn problème, dinañ la toppatoo, di la indil foofu sa añ.
Anyway, anyway.
Ànd faw kenn tane moroomam, kenn bu tanewul moroomam rek chaque jour si nii la ñuy jowaloo.
Dëgg la.
Te yow xam naa ne ci benn côté yaa ko tane. Man sama Yaasin sama Yaasin la, mais xam naa xel mi. Des fois xel mi day tukki, des fois du fi ne. Te bu xësee mer jeex na, du xalaat dara. Moom bu xësee mer lu ko neex lay wax, man xam naa ko.
Xam naa ko bu baax, maa ngi moom depuis xale la.
Léegi nag Léegi nag loolu nag laa waxoon pour ñu jéem cee xool ñu si trouver solution.
xam naa ko bu baax.
Comprendre nga? Fa nit ñi moom wër ba jëm na kën waxi mag dem nday caali. Fu ne nii moom ay bàkku.
Yéen a ci des, ñun ba ñoo pare bu yàgg. Ñun bañ pare yàgg na, instant bi yéen rek la ñuy xaar.
Cim léegi nag Le problème a nekk mooy xew bi kan moo ko war a animé?
ñoo pare fépp. Yow loolu ngay laajte, waa groupe chat la ñuy woo.
Waaw, loolu daal lañ bëggoon.
Léegi problème am ci kër gi, ngeen woo ma ñëw réglé ko.
Ku la woo?
Maa toog fii te du ko mën a réglé.
Kan moo la woo yow?
Man dañ maa woo. Man dañ maa woo. Woo nañ ma lu mat ay 15 appel, mënumaa ñëw. Mais tey li tax ma ñëw mooy da ngeen maa sonal ci woote bi. Dégg nga, ñëwal nijaay, dañuy takk jabar te bu ñu gisul mag duñ ñu mën a may. Dañoo yaakaar amuñu mbokk comme nijaay Seex dee na. Yéen lu tax nijaay Seex man ba ma nekkee fee doon ngeen nangu ne dee na, ma ñëw ngeen.
Waa léegi ñoo la woo.
Man damay dem, man damay dem de. Li ma bëgg a wax laa lay wax ni, mais damay dem. Te léegi jàkka yi duñ la may te gisuñu kilifa. Est-ce que xam nga li ma la wax? Waaye dofatuñu, sama morom yi dofatuñu. Boo ñëwee dañuy laaj ana say mbokk. Te léegi sëy yi dañ koy valider. Da ngay bind ñu signé ci jàkka ji doog laa may nit ak noppam, kenn du ko mayee noonu. Ñu yaakaar dañ lay jox doomu jaabar nga ñëw fi di gor bëccëg, di gor guddi, di gor bëccëg, te kenn te du am ay signature. Kenn defetul noonu de. Boo ñu amee jabar fii chaque jour day am signature, signature bi dem tribunal, ñooñu valider ko, te loolu lépp man mii seen nijaay maa ko mën a dox. Te maa ngi dem nag, boo ma seetaanee ma dem, foo leen dem di fa tekki dinaa leen yàqal neen ay fenkat lañu, bu leen leen may jabar, ndax man dong maa fi seen nijaay.
Waa kay, waa kay, kay léegi foo jëm?
Damay muuf.
Muuf dem fan?
Damay dem sama yoon.
Dama lay tooñ nii rek.
Waaw yow.
Maa lay yëngal nii rek. Muy ma damay xool yow, maanaam yow fan nga nekk, fan nga ne?
Fii laa ne nag.
Ah waaw.
Fii laa ne. Te am na loo xam ne sax xamoo ko woon, bëggoon naa la ko expliquer, mais li nga fil sama gémmiñ moo tax mënu ma la ko expliquer. Ab xale bu jigéen moo ma fatoon, xaw na moo yóbbu yombal xiyaam.
Xew mi ñoo koy tëgg di.
Waa groupe chat. Waaw, dañuy woo waa groupe chat ba pare woo Caaco moo xew.
Waaw, lépp.
Ñoom ñaar ñëpp a xew.
Waaw, léegi ñoom ñaar ñëpp a xew, mën naa nekk nañ ñëw tëgg tànn bégg tëgg yenn.
Eh, lii dina mel ni tukk su bënn sañ ba réer de.
Foo ne?
Sala ak Ndeer.
Loolu kay nañ ko waaj rek.
Mareetu ak Yacine même jour. Ah.
Yàlla rek ko mën.
Eh, dinañ fi def lu fi mësuta am.
Waaw, baax na.
Ñaari seex takkandoo même jour. Ñu sëy si doomu eh lii yàlla bu si ca dugg waay. Oui, ma baal naa la gunge bi nag.
Waaw, bàyyi mu gunge la ba ne.
Non, garaaw, kontaan naa si yow nag.
Ah.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Mais li ma la wax nag, bàyyi ci xel bu baax.
Amul problème.
Jéena yow ñoo far.
Amul problème.
Ok Mareetu, kontaan naa.
Merci.
Ok.
Xaw na maa rey xale bu jigéen bi jàpp seen nijaay di ko alifas guddi, di ko alifas bëccëg, tàkkusaan, lu ne xaw na ma ko def. Fi mu toll nii sama yii yëpp xoolal sama ŋaam yi, man tollu ma woon nii bi ma fi jógee 42 giga laa woon, muucu na ma ba ma set wicc. Bu doon sax yéen a ngi fa ngeen dooleel ma tuuti, bu ma dee gor fee ngeen gor fii. Fi mu toll nii damaa manqué calcium.
Waaw, baax na, léegi loolu dinañ ko gérer.
Waaw.
Li la manqué yëpp dinañ ko def.
Amatuma calcium.
Amul benn problème. Léegi man maa ngi génn dem seeraat ut fa yeel.
Waaw, yeel, waaw.
Ba pare aussi tamit. Nijaay, man yaa ngi mel doo kilifa quoi.
Ah, comme
Mugum jëmm sax ay sikkim dem si xale bu ndaw nga naan mucc na ma nii ay mucc ne si ponkal mu toll ni yow. Essay xam nga lan moo la dese yow? Julli, jàpp julli, jaamu yàlla. Yow essay pour l'instant xam nga lan nga war a def boo duggee si biir?
Waaw.
Nga jàpp ba set. Julli di tuub suñu borom ngir bàkkaar gi nga def si ay xale bu ndaw nga fat kan ay gor. Waa kay kay kay, dugal si biir. Nijaay, dugal si biir.
Waaw léegi.
Defal li ma la wax, dugal nga jàpp nga julli nga ñaan suñu borom mu baal la si bàkkaar yi nga def.
Mais Cheikh dee na de.
Waaw, amul benn problème, dee naag deewul, loolu dinañ ko xool. Dee naag deewul. Laa ilaaha illallaah.